Jërëjëf soxna Xuma Kiné Xuma, secrétaire général daayira Maam Diarra. Pour ñu ñuy déglu, muy téléspectateurs yi, est-ce que, parce que bu ma waxee soxna daayira Soxna Jaara, mun na indi benn confusion si ñenn ñi, est-ce que mun nga ñu leeral foofu tuuti si daayira Soxna Jaara bi ak Jamia Cheikh Ahmadou Bamba bi?
Waaw, Serigne Aliou, laaj nga ma laaj bu ma neex, ndax daayira Soxna Jaara mun nañ ne section la si biir Jamia bi, comme yeneen section yi ni ñu adhéré woo si Jamia Seexul Xadim bi. Ndax daayira Soxna Jaara, booy xool, 11 section ñoo ko composé fii ci biir Brescia. Léegi daayira bi wëlbatikuwaat nekkaat section ci biir Jamia bi, di def comme ni taalibe yi def ci biir Jamia bi, ñuy bokk ak ñoom liggéey bi, di yëkkatee doog ñoom, di tegandoo ñoom.
Jërëjëf secrétaire général. Ñu gis ne organisation bi mucc na ayib, surtout yéen jigéen ñi, nu ngeen ci taxawee ci wàllu berne yi, nu ngeen ci taxawee ci wàllu accueil bi. Ñu gis ne période bi yombul organisé fii ci Italie, mooy ci depuis mbas mi bam fi nekkee ba léegi. Nan ngeen def ba réussir cette pari si wàllu lekk bi, ci wàllu distanciation bu nga xam ne les mesures barrières yu ñu wax moo ñu tax ñu mën ñu jax saal ba boobay teg ci condition yooyu? Nan ngeen def ba vraiment mën a réussir cette pari là?
Waaw, dañuy waxati jërëjëfate Seexul Xadiim, ndax li nga laaj dafa am solo, yombul, mais dafa àndoon ak liggéey bu rëy. Ci liggéey boobu nag mënuñu cee wax te santuñu waa organisation. Waa organisation def nañu liggéey bu am solo. Ku ci demee ni jëwrin Adama Nger dafa ànd ak waa daayira Soxna Jaara, maanaam Soxna Mati Fall mi nga xam ne moom moo jiite, mooy secrétaire général à l'organisation, ak Soxna Ndey Maguette Pen ak Soxna Ndey Bey, ñu collaboré wu ak Soxna Ndey Sey, ñu liggéey liggéey bu am solo. Léegi si nga xam ne organisation bi dafa am ay sous section, sous section bu nekk dañu jël jëwriñ si Jamiya bi, jël jëwriñ si daayira Maam Jaara, ñu boole leen ñu ànd. Depuis nag mun nañ ni 4 mois ñuy liggéey di xalaat naka la ñuy doxalee màggal bi, parce que xamoon nañ ñu du yomb ak Covid bi, waaye ak ndimbalu Serigne Touba, ndax gëm gi ñu ko gëm moo yoral ne lu ñu song dinañ ko daan. Moo tax liggéey bi metti na metti, waaye niñ ko bëggee woon defee nañ ko noonu, ndax waa waañ bi ak waa organisation dañu lëkkaloo def liggéey bu am solo. Li ci gën a tee neex nag mooy tout tànk yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñëpp dañu àndandoo nekk def benn organisation, moo tax dara metti.
Loolu nga mujjee, man ci laa lay ñëw laaj la ci, mooy tout tànk yi nga xam ne vraiment convaincre ngeen leen ba ñu am relève bu xam ne maanaam mucc na ayib, parce que yéen depuis 20 ans yéen a ngi ci liggéey bi, mais gis nañu ñu nga xam ne léegi boo leen gisee laajte leen ndax ñu ne la kii doomu ki ne xuma la, yow da ngay tiit ci Pastef ak ci farlu bu nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi. Nan ngeen convaincre xale yi ba maanaam ñoom lenn nekkatul ci seen yitte lu dul si seen yaay yi ak seen papa yi ci luñ nekkoon ci wàllu liggéeyal Seexul Xadim?
Bëgg Sëñ Touba rek ko wóor, ndax boo xoolee si biir liggéey bi am na ay surprise yu bëri, ndax boo xoolee tey fi nga xam ne foofu lañ waroon dem pour enregistrement yi, defoon nañu équipe yi ba pare, mais tey booy xool comme par exemple man fu ma toogoon di bind, sama doom dafa ñëw jël sama Mu toog di bind.
Gis naa ko, sëñ Bara.
Donc noonu la demee.
Mbégte la.
Ba nga xam ne ñun kon li ñu doon def, dañuy xam ne ñun tey suñu doom yi ñoom ñoo ko nangu ci suñu loxo, di ko defee nag avec plaisir, que yow dañu dem ba superviser rek lañ doon def. Nga xam ne tout tànk yi li ñuy def dañu ko bëgg, gëm ko, muy si côté bépp nag, maanaam si mbirum togg bi. Tey bu ñu demee, xale yi li ñu doon def ñooñu ko dàq, ñooy yëkkati, ñooy dem, ñooy ñëw, ñooy superviser. Da ngay dem sax yow miy mag bi da ngay fàtte li nga waroon def, xale bi moo lay corriger. Donc kon dañuy ñaan rek suñu njaboot gi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, guddal seen fan.
Amiin. Amiin.
Parce que bu ñu xoolaan comme tey lu ma mën a wax si daayira Soxna Jaara, tout tànk yu jigéen ñi dañu amoon seen daayira, mais ren li nga xam ne dañ ko doon joxe sax dañu ñëw adhéré ko si daayira Soxna Jaara.
Ah, am sens nag am secrétaire général daayira bu wala section, man du ma ko tuddee section, parce que daayira Soxna Jaara bi mën nañu wax bu ñeen Jamiya bi ñoom ñooy poumon bi, parce que sur le plan économique, sur le plan social, organisationnel, xam nañu impact buñ ci am, te bési tey bi wane na ko. Soxna Kiné nekk secrétaire général bi, yan perspective, yan mbébét ngeen am yu nga xam ne fas yéene ngeen ko aussi teg, parce que jamono mooy dox te gis nañu ne màggal léegi ah luñ gën di dem ci kanam muy gën di jafe si wàllu organisation bi, ci wàllu saal yi, si wàllu lekkin bi, si wàllu toogaay bi ak ci wàllu jëfin bi?
Mais yan mbëbët ngeen teg yu nga xam ne dana gën a mën a ñogal liggéey bi, da war a gën a mën a baral?
Waaw, jërëjëf Serigne Line, kontaan naa bu baax ci laaj bi. Daayira Soxna Jaara bi ñu defaraatee bureau bi ak léegi mu ngi toll juste ci 2 mois. Ñu ngi ci liggéey bu mag nag, waaye xam naa ne mënaguñu wax lépp, ndax comme dañuy soog a fal bureau, ñi ngi préparé assemblée générale. Incha Allah, li nga xam ne moom mooy feuille de route bi dinañ ko teg. Secrétaire général yi ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy ànd tamit ak waa commission finance bi ak les trésorières. Ñi ngi def liggéey bu mucc ayib. Bu ñu ci paree ba waxtaan ci ak suñuy jëwrin ba pare ak suñu yaay ji nga xam ne moom moo fi nekkoon, muy soxna Ami Samb, bés bu ñu ci amee ndigal rek danañ ko fësal ba ñëpp yëg ne fii lañ bëgg a teg suñu tànk. Tey it am na ci loo xam ne defe naa ni tey lu ci bëri leer na, ndax am nañ loo xam ne yàggoon nañ mébét bi bëgg ko, te tey jii loolu def nañ ko. Ñun déjà loolu rek suñu fierté la, mooy fexe ba xëcc suñu njaboot gi, boole leen ci suñu biir, ba nga xam ne ñoom lu ñuy def dañuy ñëw laaj ñu, ñu ne leen def leen lii, ñu def leen. Te ñun loolu fierté la si ñun. Ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne bés bu ñu si yeggee ba pare si, du ñàkk ne dinañ la invité nga ñëw toog ñu leeral la, ndax bëgg na it lépp lu ñuy def rek dañ koy fësal ba ñëpp jot ci, incha Allah.
Soxna Kiné, lu jafe sénégalais yi ñu réussir ko tey mooy accueil. Gis nañu ne tey salle bi, avant nga fiy ñëw, boo taxawee ci biti da ngay yéemu ci accueil bi, si buffet bu ñu teg, lu nga xam ne moom la nit ñi daan ñaxtu, mooy ñëw doo xam kan moo lay indiqué, da ngay ñëw gis ku naan la añul, kii naan la nangam. Mais tey gis nañu ne ca buntu ba la accueil bi di àndee ak xéewal yooyu ak berne yooyu ba nu nit ñi yendoo si salle bi. Ndan mu doon lu yéeme, mu doon lu yéeme, parce que lu ëpp 1400 personnes yu ñu autorisé pour ñu dugg si salle bi, nit ñi lekk ba lekk di doy, te amul benn kaas bu nga xam ne nit ñi sànni nañ ko fi. Loolu munuñ leen a bañ a laaj nan ngeen def ba réussir loolu, lu nga xam ne yàgg nañ ci kër Sëñ Touba bu nekk Pontevico te musuñu réussir loolu wala ñu jege ko. Tax lan moo indi loolu? Am na lu ci bees loo xam ne secret la, loo xam ne bëgg nañu ngeen baaxee ñu ko, nit ñi bu ñu demee yóbbu ko.
Ba léegi santati Seexul Xadim rek, jërëjëf Serigne Touba, ndax loolu yëpp pas-pas la. Ndax démb ñoog waa audiovisuel ñoo fi nekkoon fii ci salle bi, ñu ngi fi woon ba minuit. Am na ci ñoo xam ne sax dinañ leen simmi ndax jotuñu reer. Waaye ñi ngi doon xool di préparer suñu bopp. Du gis nga ndox mi ni mu bëree, mais loolu yëpp xooloon nañ météo ba xamoon ne dina taw. Préparé wu woon nañ bu tawul nii lañ war a defee, bu dee taw nii lañ war a defee. Loolu yëpp ñu collaborer si ak waa organisation. Ñooñu kenn demul ñu des. Organisation ak sous-section waañ bi, lépp ñoom la. Démb heure bi préparé wu nañ fi nga xam ne fu lañ war a teg nit yi ñu ndekki. Góor ñi fii la ñuy jëm, jigéen ñi fii la ñuy jëm. Nee naa la tout tànk yi seen organisation bi ñu doon def dañ ko boole ak organisation bi ñu yor muy forte boo xam ne bu ñu àndandoo lépp lu ñu bëgg rek mën nañ ko. Mën nañ ni tey bu fi 3000 personnes ñëwoon sax, mun nañ leen recevoir te coow du am, kenn du ne jaaruma fi wala lekkuma fi. Parce que boo xoolee ci Green Pass bi ni ñu ko doon contrôler, nit ñi bëri nañ bëri goo xam ne jàppoon nañ ni dina bëri kërëb kërëb, waaye réglé nañ lépp ci situation boo xam ne nit ñi macha Allah, ñun ñu nekkoon di bind sax dañoo xawoon yéemu. Ak tamit volonté yi, ku mel ne yow da ngay dafay làqatu, mais si volonté yi nga, parce que ñëw nañ ku nekk ñëw ak suñu doom yi nga xam ne xaaruñu leen woon ci liggéey bu am solo bi ñu def. Loolu mooy ndimbalu Serigne Touba. Donc organisation bu mucc ayib, ñu leen di jaajëfal ci turu Serigne Adama Nger mi leen jiite ak ñu ma tuddoon sànq, bugguma limaat muy bëri, ak ñi nga xam ne sax dañu jóge si fu sori sori te bokkuñu sax si tarixa murit bi, ndaxte am nañ suñu mbokku tijaan yoo xam ne ñëw nañ jàpp si ci liggéey bi. Ñoon tamit ñi ngi profité ci occasion bi di leen sant, di leen gërëm.
Serigne Touba mooy liggéeyal ku ko soob, te jamono ju nekk day indi ay nitam ñu nga xam ne day méngoo ak jamono jooju. Lu nga wax noonu aussi feeñ na ci, mooy yéen am ngeen xolu yaatal ak laabir bu nga xam ne intégré ngeen xale yu nga xam ne maanaam mën naa am ndax seen dégg olof ba taxu koo demee noonu. Te tey koo ci gis tey da ngay foog ne day na bàyyi faalu ba nga xam ne yow da lay yéem. Loolu nag nekkul lu ndaw lu nga xam ne ñun constaté nañ ko, ñun ñu nekk ci wàllu woowu di gis ne vraiment mbir mi nii la war a demee ci section yëpp wala ci commission yëpp. Yéen nag ngeen nekk secrétariat général, nekk le poumon aussi de l'association. Ma jàpp ne joué ngeen ci rôle bu mag. Bu fekkee bëgg ngeen di nëbbatu aussi, bañ a wax lu nga xam ne nii, mais xam nañu ne lu ñu gis tey ak lu ñu gis démb am na wute. Wàll lekk bi la ñuy ñëw.
Ñu wax ne condition sanitaire, wax distanciation, wax lépp, mais tey jii day may wax ak yow xam ne 18 heures lañ toll, ñëpp añ nañ bay ñibbi, gisuma plate fii wala gisuma fi pool. Nan ngeen organiser ak nan ngeen réunir ak ban équipe ngeen teg bu nga xam ne tey boo gestoo doo gisati benn plate te kenn amul benn problème?
Li dañuy waxati jërëjëf Serigne Touba, parce que man damay wax ne bi ñuy tàmbali nekk tuut tànk di jéem fekk fi suñu ay yaay ak suñuy bàjjan, ñu leen di wax yaay bàjjan, di leen wax yaay bàjjan, ñu ñuy wan di ñu tete. Bien vrai que dañu judd ci murit, ñu dem ba am fi ñun ay tuut tànk. Liggéey bu lu muy rëy rëy rëy, xale yi la. Tey fu xale teg palaat, keneen ki ñëw teg yóbbu, lu muy rëy rëy xale yi la. Te xale yooyu dañu leen mobiliser, dañu leen préparer, dañu leen liggéeyloo. Lu muy metti metti dañ leen doon woo toujours ay réunion, te dañ ba pare dañ si am ngëm, bëgg-bëgg bu pas-pas bu mat sëkk ba nga xam ne da leen di rayante. Bu ma nee la vendredi, jeudi, vendredi la xale yi nekkoon kër Serigne Touba di préparé wu, boole si nag di def baatu zikru laa, di tudd suñu borom. Loolu nga xam ni moom la ñu jéem, ndax ñun mënuñu, suñu borom mooy def, ñu jéem ko def si ñoom ak li nga xam ne moom la Serigne Touba namm ci ñoom. Yàlla na loolu sax ci seen dënn yi ba wëy ci lépp ñoom la. Boo leen di gis ñu da nga leen di yërëm, da ngay yéemu, mais ñoom yëguñu li ñuy def parce que xol bu sedd lañ koy defee. Ndax tey jii dina sàcc wax la ne dem nañ gaaru Brescia, man ak le secrétaire général ak secrétaire général à l'organisation. Bi ñu demee foofu dañu choisir ñetti restaurant. Restaurant bu ñu dugg dañ lay taxaw, ñu yor suñu ay Valentine, ni leen ku bëgg ñu fayal la nga lekk, jox la Valentino bi nga liir, ñu expliquer la li waral ñuy def geste bi. Ba foofu xëy na peut-être sax waru Waaw, sensibilisation boo xam ne am na ay sénégalais yoo xam ne duñu ay murit, yëg nañ ni kon tey bésub Serigne Touba la.
Sensibilisation.
Am na tubaab yi nga xam ne ñi ngi ñu doon àndandoo ak ñun di tudd ba turu Seexul Xadim. Te loolu yëpp lu loo xam ne lu ñu préparé woon la depuis des mois, tàggat ci suñu doom yi ba nga xam ne tey koo ni nii rek xam na fu mu war a jëm. Ndax mbooloo mi li muy bëri bëri, organisation bi lu muy bëri bëri, kenn ku ne xam nga fa nga war a yem. Ñoom ñi ngi dem ak a ñëw, mais kenn jaxasoowu ci sa morom. Ku nekk bi nga yegsee ba xam ne fii la sa ligne yam, foofu ngay yem, te ci des continuer. Dem na ci ba si tout tànk yi nga xam ne ñoom ñooy polire baaño yi, tàyyi wuñu, sonnuñu. Ku dugg def lu nga war a def ba pare, boo génnee xale yi dugg raxas baaño ba mu set, parfumé, nga dem, keneen ñëw. Kon alhamdulilah.
Soxna Kiné, dañuy dugg ci aspect économique màggal gi tuuti, parce que ku am secrétaire général mën a continuer xuus ak moom ci jaaxle jaaxle yi lu mu dee dee. Soxna daayira Soxna Jaara am na lu mat 100 familles yu nga xam ne bokk nañ ci. Leer na ma ne am na 100 familles, damay wax ne dañuy wax naan ëpp na ko wala déet, mais yooyu war na bokk ci mëbët yu nga xam ne tey jii daawaati jeeg dem ngeen fi jëndi yàpp wala ganaar, tubaab bi topp leen ba kër Sëriñ Tuubaa bi di xool ndax lii dañ koy consommer wala déet, parce que moom jàppoon na ne lii nit ñi warul ko mën a lekk. Mais loolu est-ce que yee na leen yéen si lii nga xam ne dañ koy consommer, xam ne ñun ñu nekk murid yu fi nekk wala ñu bokk si jamiya bi wala daayira bi, est-ce que xalaat nañ ci mbëbët yooyu lu demee ne type coopérative wala type lu nga xam ne nii tey lu maanaam dangeen dem tax ba màggal dana jot, lépp lu ñuy utiliser ci màggal gi ci foofu lañ koy jëndee? Parce que loolu liggéey secrétariat la, jàpp naa ne war ngeen ci sori, bu fekkee mën ngañ ci wax as tuut.
Waaw, loolu moom xam naa dama koy bàyyee ak le secrétaire général Matar Diop. Boo ko woowee bu ñëwee dina la ci wax, ndax jàpp naa ne lu waay gàtt gàtt xam-xam xam nga ni kër Serigne Touba am na coopérative. Quindi
Coopérative buy jaay aliment, buy jaay.
Buy jaay alimentation. Loolu kër Serigne Touba am na ko, yàgg na depuis des années. Waaye nag bu ñu demee ba toll ci li nga xam ne moom lu mel ne li ñuy jënd tey ci bisu màggal, nga xam ne dañu ne dañuy jënd ay 3000 kilos yàpp, xëy na peut-être foofu yeggaguñu fa, waaye fa lañ ñaan Yàlla jëm yegg. Ndax dañuy wax ne lu jamono ji di gën a dox rek, ñuy gën a indi suñuy xalaat yu bees, di gën a ñaan sëriñ bi tamit mu gën ñu jàppale ndax.
Mais est-ce que mun nañ fixer des objectifs pour horizon temps bu ñu fa yeggee vraiment daneen mën a organiser wu ba même bu ñu mënta wax lépp tax ñu mën a wax à 50% lu ñuy soxla si njaboot gi ci dëkk bi, fa lañ koy dem di régler?
Waaw, loolu comme dañu nekk bureau bu bees, nekk di liggéey, di waxtaan te informé guñu suñu membres yi, duñu ci mën a tëb wax ci. Mais jox naa la rendez-vous, incha Allah, ci date bu sorewul. Dañ lay invité nga ñëw ñu toog ak yow, ñu waxtaan suñu objectif, teg suñu feuille de route ni lii la ñu bëgg liggéeyee, parce que Bu ñu defee feuille de route bi, bien vrai que li des ci année bi barewul, mais bëgg nañ ko siiwal ba nga xam ne fii lañ bëgg commencer, mais fii lañ bëgg jëm, ba nga xam ne dëwën incha Allah dañuy toog def rencontre ni lii lañ def ci année bi, année bi ci jëm loolu lañ bëgg a def, te loolu la ñu fas yéene ci lu bees di ko fësal ci média yi.
Soxna Kiné, duma la bàyyi te laaju ma la ne gis naa ba ñu duggee fii gisuñ fii une exposition bu nga xam ne dana waxtaan ci cheikh bi, maanaam parce que tey jàpp nañu ne gis nañ fi yenn xeet yu nga xam ne dugg si nañ fi, muy ñuy làkk tubaab, italien wala beneen beneen langue, mais gisuñu image, gisuñu une exposition bu nga xam ne danañu permettre ñu wax lan mooy bés bi, lan lan ñuy def ak lan la ñuy organiser. Lan moo waral sa manquement?
Waaw, loolu du manquement, xëy na peut-être dañuy wax dëkk bi moo feebar, te ku nekk xam na ni ak Covid bi li ñu bëggoon am yëpp amuñu ko, li ñu bëggoon def lépp amuñu ko, mais li ñu soxaloon rek mooy dundal bés bi, nit ñi ñëw xam ni fii la ñuy santee Serigne Touba, di astafirullah, fii la ñuy santalee Yàlla Serigne Touba. Parce que boo xoolee exposition bi nu mu daan demee, nit ñi dañuy bëri foofu, dajaloo foofu. Boo xoolee ci salle bi gis nga ni kenn ku nekk ak moroomam am na distance 1 mètre, te loolu mënul nekk foofu. Loolu rek moo tax.
Dëgg la.
Waaye ñun li ñu soxal rek mooy ñu dundal bés bi, sant la Serigne Touba Yàlla suñu borom.
Jërëjëf secrétaire général, ñoo ngi am mbégte ak contentement bu mag waxtaan ak yow, nga génne lu nga xam ne nii xam naa ne forcé nañ la ba nga wax ko, di la xaar aussi si perspective yooyu nga xam ne wax nga ne jamee baa ngi ci, wax nga ne daayira Soxna Jaara bi mu ngi ci. Di leen sant, di leen gërëm, di la bàyyi nga joxe say recommandation ak sa dernier mot ak tàggu askan bi, jox leen rendez-vous très prochainement.
Waaw, santati Yàlla suñu borom comme ni ko sëriñ bi diglee, di la sant yow tamit, di la gërëm vraiment si invitation bi nga def nii, interview bi. Di sant képp ki nga xam ne ñëw nga fi, di wax ni murid yi sëriñ bi rek moo leen soxal, ndax ñu nit mënoon nañu organiser ni nii la ñu bëggee, ñoom ñu ñëw ni nii la ñuy defee tamit du yomb, waaye ànd na nañ ko yar, ànd ak taalibe, kuñ ne yemal fii fa ngay yem, kuñ ne jaaral fii fa ngay jaar. Loolu sant suñu borom la ak gëm-gëm bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Di la sant, di sant képp ku fi ñëw, di santaat bu baax a baax waa organisation ak sous section yi nga xam ne yëpp organisation moo leen ŋànk. Di leen sant si turu la présidente Ndiémé Thiam ak Anta Babou. Di la wax salaamaaleykum.
Jërëjëf soxna Kiné, ñoo ngi lay nuyu, di la sargal, di la gërëm, di la ndokkale si cette belle réussite bu nga xam ne.